Ndax Yàlla, yonent bi doon wax ba si yàgg mu toog, déglul.
Ñëw leen ñu laax.
Yonent bi daan woote ba si yàgg mu toog def nii. Yàlla ne ko: wa ma ala rasul ilal balaahul mubiina. Nee na yow, ne ko yow waxal li mu la wax rek, bul attristé wu, bul def dara, yow waxal li mu la wax rek. Buñ la gëmee baax na, buñ la weddee baax na, buñ lay toroxal baax na, yow bul découragé. Yàlla waxoon yonent bi ne ko bul découragé. Te yonent bi mu waxee, Yàlla bi mu waxee yonent bi, par exemple si benn aay nee na ko: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin. Pourquoi waxu ko yow yonent bi, waxal sa waa kër ak say soxna ak say doom yu jigéen kese? Déedéet, parce que dafa war a woo ñeneen ñi. Moo tax mu ne ko wa nisaa'il mu'minin, ak jigéenu jullit yi, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, ne leen nañu wàcce seen ay voile, zalika adna an yu'rafna fala yuxzayna. Ndax loolu kat mooy tax kenn du leen offensé si mbedd mi, te tamit dañ leen xàmmee. Boo doxee ñu ne kii jigéenu jullit la. Ndax man su ma doxee si mbedd mi, maa ngi gis Yàlla mi yor sama ruu si loxoom. Damay toog sama oto sax, nit wàcc oto bi ne ma asalaamaaleykum, ma ne ko waaleykum salaam, parce que dafay gis si man mandarga jullit. Kon jigéenu jullit tamit dafa war a dox ñuy gis si moom mandarga jullit. Jigéenu jullit bokk na si moom li si jiitu mooy muy muur ay cëram, muy wàcce voilam, ndax Yàlla moo ko digal comme ni ko digalee julli. Muuru farata la, julli farata la. Yàlla dina leen laaj yowmal xiyaam pourquoi daaw leen woon muuru bu leen ko digalee woon. Yonent bi nee na safara jigéen ñee fa ëpp, ndax dañ daan teg ay greffage, ndax dañ daan solu mel ni ko rafle, ndax dañ daan teel a ñaan seen jëkkër ay baat, seen jëkkër yi def ñu leen dara. Borom ñi doon def greffage ñu leen di dóor lu mel ne ay genu nag. Léegi greffage, xaalis bi ngeen ciy yàq, ngeen jaay ko si yoonu Yàlla moo gën. Xaalis bi ngeen yàq si ay greffage, nga xam ne ay mbugal moo leen si nar a fekk, ngeen jaay ko si yoonu Yàlla moo gën si yéen. Ngeen dem ngeen jënd ay yére yu jot, yu sol yu jot, ngeen sol ko, te bàyyi sol ay deggitu yére. Ndax yonent bi ne ñi nekk safara mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw dunya di solu mel ni ko rafle, nan dañaan solu mel ni ko amul ay yére. Fekkee am na ay yére yu jot, duñ ko sol. Te Yàlla ne leen muur leen seen cër yi, seen lépp awra la, moom des seen kanam ak seen loxo. Yéen faale leen Yàlla. Bu ngeen faale woon Yàlla, di ngeen muur seen ay cër. Mais faale leen Yàlla. Bu ñu jógee nga man jullit laa. Jullit mooy kii topp Yàlla, mooy kii xam ne bu Yàlla waxee digalee mu def, bu teree mu bàyyi. Kii mooy jullit. Ndax jullit mooy da nga kiy jébbal boppam Yàlla. Boo jébbalee sa bopp Yàlla nag, Yàlla bu la waxee bul sol lu gàtt, doo sol lu gàtt. Mais boo jébbalul si Yàlla, si Iblis, li Iblis bëgg rek ngay def, sol yu bon, teg ay greffage, tatouage, wane say jumbax, nekk ci caaxaan ba xëy dee. Yàlla nee na: yaa ayyuhan naas inna wa'dallahu haqqun fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruru. E yéen nit ñi, waxu Yàlla mooy dëgg. Bu leen nangu àdduna bu baa bi di leen distraire. Bu leen nangu maanaam le trompeur di leen tromper. Le trompeur mooy kan? Iblis. Yàllaa ko may délai ba yomal xiyaam pour mu ànd ak ñu bëri dem safara. Yàlla ne ko nekk ba mu des sama jaam yi nga xam ne maa leen tànnal sama bopp. Man ñi ma tànnal sama bopp doo ànd ak ñoom fenn, ñoom dañ may topp man Yàlla. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo muuru, jigéen ñoo topp Yàlla. Mais ñeneen ñi muuruwul, instant ñi ngi ànd ak Iblis, mu ànd ak nar a ànd ak ñoom dem safara. Anas ibn Malik mi ngi fay wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan faral di ñaan naan: yaa muxallibal xulub zabbit xalbi ala diinik. Maanaam mooy yow mi di tourner xol yi, na nga tourner sama xol ci sa diine. Lii Yonent moo ko doon faral di ñaan. Saxaaba yi ne ko: ah, ñun de gëm nañ la, gëm li Yàlla wàcc si yow, ndax da nga ragal si ñun, da nga tiit pour ñun? Yonent bi ne leen: ah kañ, certes, mais ante nekk Yàlla dafay tourner xol yi ak ñaari baaraamam. Xol, Yonent bi nee na saxaaba yi, Yàlla dafay tourner xolu jaam yi ak ñaari baaraamam, parmi say baaraam, day si ay baaraamam daf si jël ñaar di tourner xol yi, xolu jaam yi. Kon moo tax yonent doon faral di ñaan naan: yaa muxallibal xuluub zabbit xalbi ala diinik. Ay yow borom, yow mii di tourner xol yi, Yàlla nga tourner sama xol si sa diine. Lii la Yonent bi doon faral di ñaan. Saxaaba yi laaj ko, mu ne leen Yàlla day tourner ay xol yi jaam yi ak ñaari baaraamam. Ku am ay baaraam kañ am nga loxo, mais xamuñu nu mel, dañ koy bàyyi ak màggaayam. Màggaayam dañ koy bàyyi bu xamuñu nu mel, ndax baaraamu ginaar ak sama baaraam man nuroowul. Te pourtant ginaar am na baaraam, muus am na baaraam, man ak muus dañoo nuroo ay baaraam. Man ak Yàlla tam nuroowuñu baaraam, mais Yàlla moo saxal ne am na ay baaraam. Képp ku jullit da ngay saxal Yàlla am na ay baaraam. Bu Yàlla waxee am na ay loxo, da ngay saxal ay loxo. Bu ne day dégg, nga ne day dégg. Bu ne day gis, nga ne day gis. Bu ne waxee am na ay bët, nga ne am na ay bët. Moo ko wax si Alxuraan. Ndax moo ne waxoon yonentu Yàlla Yunus: yattal gaal, yattal arche bi, maa ngi koy xool ak sama ay bët.
Samay bët nga xëy, maa ngi lay gis nga yetta ko. Am na ay bët, mais est-ce que comme suñu bët la? Déedéet. Kon lu Yàlla saxal, ahlu sunna dañ koy saxal. Lu Alxuraan saxal, ñu saxal ko. Lu yonent bi saxal, ñu saxal ko. Lu Yàlla dàq, ñu dàq ko. Lu mu dàqul, duñ ko saxal, duñ ko dàq. Gis nga, lu mu dàqul moom, duñ ko saxal, duñ ko dàq. Par exemple, Yàlla nee na am na ay tànk, dañuy saxal Yàlla am na ay tànk, mais tànk la ay tànkam mel, xamuñu ko. Parce que bu ngeen demee sootul Kaaf, laaye 30, foofu ci aaya yooyu, Yàlla mi ngi naan yomal xiyaam safara dañ koy sol, di ko sol, di ko sol, ba benn moment ñu laaj ko ndax doyen nga? Mu ne déedéet, dollil, ndax amul leen lu ngeen ma dolli. Après yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na si la Yàlla jël tànkam, tànkam Yàlla nee na, yonent bi moo wax de, yonent bi nee na de, mu ne si la Yàlla jël tànkam teg ko ci kaw safara. Safara ne aaya bi naan assez, assez, ñaari yoon la ko wax, doy na, doy na. Sànq Yàlla moo teg tànkam rek, safara ne ko doy na, doy na. Tànkam loolu Yàlla yonent bi wax, yéen ngeen ne du tànk, firiwul tànk, leneen lay firi. Gis ngeen, aaya yi dafa am loo xam ne dafa neex a expliquer, jarul ngay dem fenn pour ñu firi la ko. Mais am na yoo xam ne il faut ngeen dem su téere tafsir yi, naka la ko yonent bi firilee saxaba yi, ngeen jëlee ko noonu. Mais du ngeen toog seen kër yi yaakaar ni da ngeen xam plus que yonent bi wala plus que saxaba yi, ndax saxaba yi ñoo transmettre waxu Yàlla bi wàcc, Yàlla wàccoon si yonent bi, ñoo transmettre waxu yonent bi bi nga xam ne doon leen ko wax ñoom. Kon lépp li ngeen def si diina Yàlla, si sax ngeen ko war a jëlee. Mais du ngeen toog rek di xaar, di wax di leen neex, di xalaatee, di xalaat rek di wax. Lii yëpp lu ko waral nag mooy kuréel yi ngeen nekk, kuréel sankute la. Da ngeen yaakaar da ngeen nekk si dëgg te nekku leen si dëgg. Parce que Yàlla bu waxee yow gëmoo ko, mooy wane yow maanaam yow da nga réer. Yàlla nee na: wa man yaxsu an zikri rahmaanu nuxayyib lahu sheytaanan fa huwa lahu qarinun wa annahum la yasudunahum an sabili la yaxsabuuna wa innahum muqtaduuna. Nee na ñi nga xam ne man ak sama yonentu bu ñu wootee, xam nga mu Yàlla bu wootee, yonentu moo woote, parce que Yàlla lu muy woote si yonentu la koy jaarale. Moom yaxsu an zikri rahmaana, ñi nga xam ne dañoo gumb sama woote man Yàlla, maanaam dama leen boole ay seytaane yoo xam ne ñooy nekk seen compagnon inséparable. Seytaane yooyu noonu ngeen àndal, nee na ñoo leen wàcce sama yoon, ngeen defe ne da ngeen nekk si dëgg te nekku leen si dëgg. Ay lii lay firi. Nee na ñi nga xam ne dañoo gumb sama woote, su ma waxee maanaam bàyyi leen njaaloo, duñ ko bàyyi. Dem leen ngeen muur, duñu muuru. Bàyyi leen jox loxo jigéen ak góor, bàyyi leen joxante loxo, bàyyi leen musique, bàyyi leen carte xaalis, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Ñooñu xam ne dañu sooy gumba si may wax man Yàlla, ñoom dama leen boole ay seytaane. Bu ñu waree carte xaalis, dañuy carte xaalis. Ah waaye dara nekk soirée, dañuy carte, Yàllaay baal carte, waaye bàyyi dañ dem soirée, Yàllaay baal, dañ teg graffage, dañu kii, dañ tatouage, yëpp ak seytaane ñoo leen koy defloo, parce que da ngeen gumba si woote Yàlla. Nee na seytaane yooyu ñoo leen wàcc sama yoon, ngeen defee da ngeen nekk si dëgg te nekkul si dëgg. Yàlla moo ko wax, nee na defe da ngeen yaakaar da ngeen nekk si dëgg fu mu nekk nii, ndax ku gumba si waxu Yàlla rek mooy nekkul si dëgg, ndax waxu Yàlla mooy dëgg. Te Yàlla moo wax si Alxuraan mu ne lii mooy sama yoonu njub, benn yoon la bu jub, topp leen ko te bu leen topp yeneen yoon yi. Yonent bi taxaw ak saxaaba yi tracé benn yoon tam bu jub, mu ne lii mooy yoonu jub, topp leen ko, te am na sama ginnaaw ay ñàll yu bëri yu am, dina toll si 73, 73 yëpp safara la jëm ba mu des benn. Saxaaba yi ne ko ba mooy sauvé? Mu ne ko ñii des si li ma leen jàngal ak li ngeen nekk ni yéen, maanaam li ma woote ngeen nekk si, ñoom ñooy jub, ñoom ñooy dum àjjana. Yàlla dëggal loolu, Yàlla ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu ngeen gëmee comme ni saxaaba yi gëmee, di ngeen doon ñu bien guidé dugg àjjana. Saxaaba yi kenn musee gëm ni Yàlla amul loxo, kenn musee nekk si benn kuréel, kenn musee bidaa sa dund. Ndax bidaa, bu ngeen yaakaaree ni fii dañ ko fay, da ngeen réer. Bidaa mooy ngay jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba dem kanamu Yàlla, Yàlla ne la lii yëpp santuma la ko woon. Li la Yàlla wax, Yàlla nee na am na ñoo xam ne dañuy andi lu bari, mu ne ko nii jàppee woon ko ay jaamu Yàlla, parce que defuñu li yonent bi jox. Ndax yonent bi mooy jàngale, yonent bi ku koy jàngal, Yàlla mooy andi di ko jox muy jàngale. Nee na jàngale na ba mat, mu ne saxaaba yi ndax transmettre naa, ndax jàngale naa, ndax matal naa? Saxaaba yi ne ko matal nga. Mu ne Yàlla seedal ndax matal naa. Yàlla wàcce wàcce aaya ne ko matal nga. Yow ma ah yow ma laa tamlu ma naan déedéet. Subhanallah, aaya bi réer na, xaaral ma ñëw. Subhanallah, bis boobu mu matale aaya bi, al yawma akmaltu lakum diinakum, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumullahu al islaamu diinan. Ne ko bis ni ki tey, bis bi tey di tey tey, te bis boobu mi ngi tombé woon, Seydina Omar moo ko wax. Benn juif moo ñëw ne ko gis naa benn aaya seen alxuraan boo xam ne maanaam bu nekkoon suñu téere yi ñun ñu def ko bisu feet.
Seydina Umar nee xam naa ban aaya la ak kañ la wàcc ak kañ la ak ban jour la woon. Ne ko aaya boobu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaamu diinan. Aaya boobu mi ngi wàccoon bésu Arafat, benn bésu àjjuma la tombé loon. Ne ko bésu feet la nekk pour ñi dem Màkka, mais ñi nga xam ne demuñu Màkka, bésu woor la pour ñoom. Kon bés boobu la diine mat. Mais terewul bés boobu après am na yeneen aay yu wàcc, mais yeneen aay yu wàcc yokkul si diine gi, wàññul si diine gi. Ay aay yu fàttali ñu ni kese la. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallaahi moo mujj wàcc. Na ngeen ragal bés bi nga xam ne si ngeen di dellu seen borom. Loolu yokkul dara si diine gi, mais dañu leen dénk ragal Yàlla, ñeen dénk foofu. Na ngeen ragal bés boobu, maanaam bésu penc, ndax bésu penc lu am la. Nit jullit da ko war a gëm, jullit dafa war a xam ne dafay day dee, day dekki. Abu Absa, lu muy ree nii? Abu Absa, lu ngay ree fi yow? Dem na seen fee ngeen daawa nga ñëw fi, da nga may topp di reetaan léegi. Ah, subhanallah. Voilà, léegi da ngeen xam ni maanaam di ngeen dee, di ngeen dekki. Summa tuwaffaa kullu nafsin bimaa kasabat wa hum laa yuzlamuuna. Bis boobu vous serez tous rétribués. Képp loo doon def ci kaw suuf, dañ la ko fay ba mu mat sëkk, su lu baax ak su lu bon. Mais nag bu fekkee bon nga nekkee, nga tuub ko. Yonent bi nee na bu ngeen dekkee seen balance du ngeen fekk dara, bu ngeen tuubee seen ay bakkaar, ndax Yàlla moo ne damay jéggale mboolem bakkaar. Qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yàlla nee na sama jaam yi nga xam ne dañoo def ay excès ci ay bakkaar, bu ñu désespéré si sama jéggal man Yàlla, ndax man kat Yàlla damay jéggale mboolem bakkaar, mais ba mu des bokkaale bu nga si deewee. Moom ku dee ci bokkaale moom sa yaram dafay araamal àjjana. Te bokkaale, gis ngeen Sénégal réew bokkaalekatu Yàlla la. Kanam moo koy def? Tarixa yi. Moo tax tarixa yi bu nga si génnulee di ngeen bidaa dem ci kanamu Yàlla, mu ne leen seen jaamu Yàlla yi. Man waxuma leen ngeen wasifa. Par exemple tey si guddi àjjuma Sénégal mi ngi xumb, ndax tijaan yaa ngi fi takk seen ay rajo, Laayeen takk seen ay rajo, Baay Faal takk seen ay rajo, Murid takk seen ay rajo, ku nekk takk seen rajo. Te guddi àjjuma amul si islam. Guddi àjjuma li si am mooy lan? Nga toog sa kër di julli si Yonent bi, nga toog si mbooloo di waxtaan ak leneen, di waxtaan àdduna sax, di julli si Yonent bi. Loolu lii la Yonent bi wax, nee na na ngeen bëri li ngeen di julli si man guddi àjjuma ak bu ngeen ak bésu àjjuma, da ngeen bëri li ngeen julli si man, ndax ñooñu ñoo may gën a jege yomal xiyaam. Yi di ñuy ëpp li ñuy julli si man ñoo may jege yomal xiyaam. Yéen bu ngeen fi nekkee di salaatul faatihi, te salaatul faatihi xam kenn xamul fu mu jógee, loolu kenn du ko nangu, ndax Yàlla Yonent bi nee na kullu muhdasin bidaa, kullu bidatin dalaala, kullu dalaala fi naar, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Nee na islam ku ci def loo xam ne amoo si ndigalu Yàlla ak ndigalu Yonent bi, dañ la koy delloo. Te wasifa Yàlla digalu leen ko, Yonent bi digalu leen ko. Salaatul faatihi Yàlla digalu leen ko, Yonent bi digalu leen ko. Gàmmu Yàlla digalu leen ko, Yonent bi digalu leen ko. Màggal yu bëri yi, ay 75 000 màggal, Yàlla digalu leen ko, Yonent bi digalu leen ko. Yii nag xam nga kañ leen koy fay? Yomal xiyaam. Yomal xiyaam ngeen ñëw taxaw, ñu ne leen si rejeté. Mooy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Fu ñu koy radd mooy yomal xiyaam. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Fu ñu koy raddee? Yomal xiyaam. Yomal xiyaam ngay ñëw taxaw di punkalu, ñëw taxaw waaye naan man wasifakat laa woon, man dama doon def ay kii lazim, man dama daan màggal chaque màgg chaque année, man dama daan gàmm. Ñu la yooyu yëpp santuñu la ko woon. Acca acca, ndax jaamu Yàlla yi ma leen waxoon mooy yi ma waxoon Yonent bi, mais du yi ngeen ànd sama ginnaaw Yonent bi. Yooyu ay bidaa la, ndax Yonent bi tere na ko. Yonent bi nekk na saxaaba yi di jàngale, di jàngale, di leen xupp ci bidaa, di leen xupp ci bidaa, ba saxaaba yi ne kii dafay tàggoo, ka lañ koy laaj lu muy dénk? Ne ko ah yaa Rasulullah, da nga xanaa dañuy tàggu, lan nga ñuy dénk? Mu leen maa leen di dénk que ni waxu Yàlla rek mooy dëgg. Maa leen di dénk ni man maay modèle bi ngeen xam ne moom ngeen war a topp, moom ngeen war a roy. Di leen moytu ko noonu rek li ñuy sos mooy bidaa, mbir yu bees yi nga xam ne dina am sama ginnaaw, na ngeen ko sori, na ngeen ko sori, na ngeen ko sori. Aleykum bi sunnati wa sunnati ulafaahu rasidin al mahdiin. Na ngeen ngànk sama sunna ak sama sunna saxaaba yu jub yi. Te ngeen di nekk fii yéen waa axlu bidaa di sosal saxaaba yi ay bidaa, naan da saxaaba yi dañ naan bidaa. Ku si mel ni Ibra Faati, fenkat bu mag bool mu nekk ci TikTok bi, ànd ak ay yeneen moroom fenkatam, ay firimeen ñuy fenal saxaaba yi naan dañ doon bidaa.
Saxaaba yi ak taabi yi ni xat ba taabi yi ni ñoom li ñu gën a bañ mooy sax ngay toog wax ay nitu bidaakat. Ñoom dañu ŋàññi bidaa, ndax yonent moo leen moo toog wax ak ñoom, mu ne leen Yàlla na rëbb Yàlla wàcc si koo xam ne dafa nekk biir Médine di fa bidaa wala mu fay héberger bidaakat. Yonent bi wax ko saxaaba yi ne leen rëbb Yàlla nekk na si ki nga xam ne dafay nekk biir Médine di fa bidaa wala muy héberger bidaakat ci biir Médine. Kooku Yàlla na rëbb Yàlla wàcc si moom ak rëbb malaaka yi ak rëbb humanité bi yépp. Kon saxaaba yooyu noonu duñu bidaa, duñ ko digal seen ay doom, seen ay doom duñ ko dugal seen ay doom, ndax ñetti génération yi ñoo gën si nit ñi. Yonent bi moo ko wax, Yàllaa ko garantir. Nee na xarnu bi ñetti ñi ñoo fi gën, mooy ñi caxa jamono tax yonent bi, mooy saxaaba yi ak yonent bi, ñoo gën si nit ñi, topp si ñi si topp, topp si ñi si toppaat. Te ñetti génération yëpp kenn musu see nekk si yoonu bidaa yi ngeen nekk nii, kenn musu see màggal, kenn musu see wasifa, kenn musu see jawatul kamaal, kenn musu xamu si salaatu fatihi, kenn xamu si tëgg fecc way yi nekk seen tarixa yi, kenn xamu si ñaan ay bàmmeel, kenn xamu si njabar, kenn xamu si seet, kenn xamu si bàyyi julli, kenn woote wu si yonent. Te yii yëpp ñi ngeen koy woote woo Sénégal, yi may wax ni yëpp yéen a ngi woote woo Sénégal. Ba gis ngeen Modou Kara démb toog si télé yi naan dama naan sàngara si sëriñ, di daganal ay góor jigéen si sëriñ. Di ngeen ko fii, yéen a ko gën a gis vidéo yi. Après suba day xëyaat oote, ngeen toppaat ko. Sëriñ dina wax ay góor jigéen di leen daganal ba pare di sax di wax damay naan ay sàngara di sëriñ la. Ba pare toog foo ko waxee ci télé yi, ñëpp di la dégg, àdduna ñëpp di la dégg. Bu xëyee suba oote waat, ngeen toppaat ko. Ndax yéen ay wér ngeen? Ana seen xel yi? Parce que Sëñ Tuubaa la. Yonent bi amul ay sët, yonent bi am ay nijaay, ana demuñu safara. Ma ne benn magu Sénégal kenn xamul fu mu nekk, ndax Yàlla ak yonentam kenn du leen jiitu. Laa tuhaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiul alim. Yéen ñi gëm, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Yàlla attewugul benn Sénégalais ba ngeen naan ne teeru ñu ni àjjana. Benn Sénégalais xam nga fu mu jëm. Saxaaba yi la Yàlla garanti ñi ngi àjjana. Yàllaa ko wax ba mu leer, ba mu dégg, ba mu neen suñu nopp. Mais ñun ñoom joxuñu ko, ñoom saxaaba yi waxuñu ko seen biir dund. Yonent bi na ne 10 si yéen, 10 ma ñu ngi biir àjjana te deewaguñu. 10 saxaaba yonent bi xamal leen ñu ngi àjjana te deewaguñu. Ku leen ko xamal? Yàlla moo xamal yonent bi, yonent bi xamal leen ko. Wax yonent dañu ko doon waxiw. Yonent bi, Jibril la doon ñëw di wax ak moom ne ko Yàlla nee na. Yonent bi daan toog, Jibril ñëw ne ko ah, Yàlla nee na. Wala mu toog sax Yàlla ne ko eh yonent bi, man nee naa. Ndax am na ay xadis xutsi yoo xam ne du jaar si Jibril, Yàlla moo koy wax directement. Kooku la Yàllaa ko yónni. Moo tax ay nit yoo xam ne Yàlla yónni wu leen, def leen dara, ngeen xëy nekk ay tijaan tey, suba ngeen nekk murid. Sëñ Tuubaa nekkoon na tijaan, nekkoon xaadar, ba mu jeexu mu sos muridisme. Muridisme léegi yàqu na carrément. Léegi ay bàyyi julli fa am, bàyyi woor, ay jébbalu si nit, ay jaamu ay bàmmeel, ay Ayda Jàlloo, jigéen buy teg greffage di woote jot xasida yi fu ko neex mu dugg ak moom. Ah, lii mooy nekk si yoonu murid léegi. Parce que loolu dafa sos, moo tax, parce que Yàlla moo ne bu leen sos, ñu sos. Yàlla moo tere ku sos. Ñu sos, ñu sos dem, affaire yi gën a yàqu, day gën a pire rek. Ndax am na sax beneen kuréel bu tuddee seen boobu kennal sëñ bi, mooy Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Ñoom nee nañ Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, dañ koy kennal. Ñoom ñoo tuddee seen bopp kennal Sëñ Tuubaa. Beneen kuréel murit bu tudd kennal Sëñ Tuubaa, ñoom nee na Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Man auzu billaahi. Kan ngeen di dem topp Yàlla ak yonentam? Yàlla yonent bi leen toppaloo. Qul in kuntum tuhibbuna Allaaha fattabi'uni wa yuhbibkumu Allaahu wa yaghfirukum zunubakum. Bu ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, topp leen sama yonent. Bu boobaa man naa Yàlla naa leen bëgg ba pare naa leen jéggal seen borom bakkaar, ndax man Yàlla maay aji jéggalaa bi, maay aji yërmande bi. Mais da ngeen bàyyi ay Yàlla yi, dem topp leen lu leen neex, après di xaar Yàlla maanaam fay leen. Ah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Léegi beneen mbir mooy kon diine, inna diina inda Allahi alal islam. Diine ca Yàlla mooy islam. Islam mooy ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Jébbalu boo ko defee ci jinne wala ci malaaka wala sa moroomu nit, mooy yow kooku mooy sa Yàlla. Ki nga jébbalu mooy sa Yàlla. Mais ki jébbalu ci Yàlla, Yàlla mooy yàllam.
Ndax Balxiis di reine de Saba, moom bu mu nekkee di jaamu ay jant, xamoo weer bi ñu koy waxee ci olof, ba benn picc moo ko boole. Picc ngeen, picc sax bëgguñu bokkaale. Benn oiseau moo ko gis muy jaamu, mu dem boole ko Souleymane, yonent Yàlla Souleymane, ne ko gis naa fee benn ndaw si jaamu weer wi. Mu ne ko nga ne dama ne andi leen ma pale bi. Ku nekk naan ko bàyyi ma dem jëli ko ci xef xippi, ñu naan ku ne benn homme pieux moo ko dem jëli, andi ko ci ay kenn xamul temps bu gaaw. Yonent Yàlla Souleymane woo ko mu ñëw, mu dugg fekk pale biir pale yonent Yàlla Souleymane, moom it nekk fa di cappi ay tànk. Yonent Souleymane ne ko doxal, lii ay cristal la, doxal, lii du ndox, doo tëpp, doo pëtax. Te moom dafa amoon alal ba jaax ba mu jaaxal ko ndaw soosu muy Balxiis la reine de Saba. Mais bu ko yonent Souleymane, yonent Yàlla Souleymane convaincre ci islam, ndax yonent yëpp ay jullit lañu woon, yonent yëpp jullit lañu. Isa ibn Mariama bii yéeféer naan ñoo ko moom, naan ay mooy Jésus Christ sax, ay dañ ko daajax, yooyu yëpp amul. Loolu c'est des fausses histoires. Ndax Isa ibn Mariama Yàlla moo ko yégal ko asamaan te dina wàccaat ko suuf. Mais waa Cambérène nee nañ mooy Isa Thiaw. Waa Cambérène nee nañ Isa Thiaw mooy Isa ibn Mariama. Ay xoolal ma lii rek. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee nañ mooy Baay Laay. Léegi Baay Laay mooy Muhammad, moo jur Isa Thiaw, te Isa Thiaw mooy Isa ibn Mariama, moo mag Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naka ngay juree nii? Histoire la. Après mu taxaw damay Mahdi, kooku surtout yonent bi la war a bokk. El Cheikh tam nekk Saint-Louis, moom tam mooy El Mahdi, day dem asamaan di ñëw, day wax, day fekkee jotaay yonent yi, moom dafay dem asamaan. El Cheikh di fen, ay nit toog di fenal Yàlla yonentam, ngeen si parti biir Sénégal. Du ngeen ko weddi, du ngeen def dara. Bu ngeen dekkee di ngeen Yàlla dina leen laaj lu tax ngeen gisoon Sénégal ay nit dafa taxaw naan maay Mahdi, maay yonent bi, maay man dama teggil julli, man dama lii, dama lee, ngeen si pat. Yàlla moo ko wax, yonent bi jotali ko. Yàlla nee na ñu ñoo gën si xeeti parce que ñu digle lu baax di tere lu bon. Yonent bi nee na bu yomal xiyaamee dinañ leen laaj lu tax daaw leen noonu digle lu baax, daaw leen tere lu bon. Bu leen da ngeen a ragal tere lu bon, ndax da ngeen bañ ku leen ŋàññ, ku leen saaga wala ku leen koj wala dara. Bu ngeen dekkee ngeen xool ndax Yàlla koj leen wala ñiit ñi koj leen moo gën a sedd, moo gën a sedd. Dañoo jël diine islam bi cuub ko, changé ko complètement. Sénégal li fa nekk du diine, ndax ñi fa nekk li ñu woote lu si ëpp weddi Yàlla la. Bàyyi julli ak woor weddi Yàlla la. Yonent bi nee na al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat fa man tarakaha faqad kafara wa ashraka. Mais duñ gëm waxu yonent bi de, waxu ay ñu sant Fall la ñuy gëm. Te yonent bi moo wax, yonent bi Yàlla yónni moo ne lii dox suñu diggante ak yéeféer mooy julli, ku bàyyi julli yéeféer nga. Mais sénégalais moom day dem gëm ku sant Fall, bàyyi waxu yonent bi. Te ki sant Fall day lekk comme moom, di naan comme moom, di faj aajo comme moom, di nelaw comme moom, di fàtte comme moom, di def lépp, te Yàlla yónni wu ko. Yonent bi sax doon def comme ni ñu def yëpp da koy def, mais moom Yàlla moo ko yónni. Nit kese la woon, nit la woon, nit la woon bu Yàlla yónni woon si ñun ñi, tànnal ko si biir ñun ñi, yónni ko. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Ah, kon nit la woon bi ñu tànnoon ci biir nit ñi, mais nag moom dañu doon wax ak moom, bokkul ak koo xam ne kenn waxul ak moom. Moom dafa julli ba dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli ba dee, day guerre, nekk si xare sax di julli. Ñii di julli, ñeneen ñii di guerre. Bu ñu paree mu dàq leen, ñooñu dem julli, ñooñu dem guerre, mu andi ñeneen jiite ñooñu. Dem na ngeen guerre, yéen taxaw ngeen julli. Ñu jiite ñuy benn raak, dem na ngeen guerre, yéen ñoo leen julli. Yéen ngeen nekk di tëdd, di lekk ay nelaw, di yeewu, di pata, di paat yi, def leen neex, ne du ngeen julli, du ngeen woor. Te islam am juróomi ponk, am julli, am woor, ngeen teg ko sànni fële. Du ngeen ñett zakat, du ngeen aji màkk. Ngeen waxee ngeen ne laa ilaaha illallaah ba pare boole ci faal, mu nekk bokkaale. Laa ilaaha illallaah santul faal. Laa ilaaha illallaah kalimatul xaq la, mooy baatu dëgg. Yonent yëpp, maam Adama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñëpp ko andi. Laa ilaaha illallaah, amul benn buur ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Laa mahmudu bil xaq illallah. Kenn du amul keneen lu ñuy jaamu, amul benn buur, amul benn yàlla bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, benn yàlla bi. Kon benn yàlla boobu boo koy jaamu, da ngay jébbalu si moom, mais doo jébbalu si ay nit. Balxiis lu mu mujjee wax? Xaalu rabbi inni zalamtu nafsi waslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Mooy femme bi doon wax sànq, mooy Balxiis mi ko yonent Yàlla Suleymaan convaincre pour mu dugg si islam. Pour mu dugg si islam, lu mu wax? Xaalu rabbi inni zalamtu nafsi waslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Ndeke kat Yàlla, man maa tooñoon sama bopp, doon jaamu ay jant. Ndeke de jant bi war ma ko woon jaamu, Yàlla waroon jaamu. Kon nag maa ngi ànd ak yonent Yàlla Suleymaan, ñu ànd ñun ñaar yëpp jébbalu si yow. Waxul maa ngi jébbalu si yonent Yàlla Suleymaan de, dafa ne maa ngi ànd ak yonent Yàlla Suleymaan, ñu ànd jébbalu si yow Yàlla. Kon léegi bis ni ki tey bàyyi naa jaamu jant. Yéen nag Bu ñu leen waxee bàyyi leen jaamu bàmmeel, ngeen bañ. Bu ngeen demee ci bàmmeel yi ñaan, ñi fa tëdd dañ leen a dégg. In tud'uhum la yasma'u du'aakum wa lam sami'u mastajabu lakum wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñii ngeen di woo ci bàmmeel yi du ñu leen dégg, te même bu ñu leen doon dégg duñ faj seen ay aajo. Te bu yawmal xiyaamee di ngeen taxaw, ñu taxaw, ñu leen mu wax ñu ngeen bokkaale ñu. Kon nag sor leen ñoom tam, ñu ne leen bu dee yéen si oote woon tamit, kaa leen ngeen ànd rek dugg safara, ndax bokkaale moom ki si dee safara nga jëm, moom bu dugg àjjana. Bu dee moom moo ko wootee ngeen koy bokkaale, ngeen ànd yéen ñaar dugg. Bu dee moom wooteewu ko, yow nga dem dugg fa, moom mu dem yoonam. Leer na. Yonent bi bu njëkkoon dafa tere woon saxaaba yi pour ñu dem di ziar bàmmeel yi. Bu demee ba dem si ñoom tawxiid la wax: dem leen ngeen di ziar bàmmeel yi, ngeen di ñaanal ñi fa tëdd, te mu leen di fàttali yowmal xiyaam, ngeen ñaanal ñi fa tëdd la wax. Yéen bu ngeen demee si bàmmeel léegi ko nga ne sëñ bi, Yàlla Yàlla yërëm la, Yàlla Yàlla jéggal la, Yàlla Yàlla xare la àjjana. Yéen da nga fekk nag sëñ bi man awma doom, man sëñ bi damaa bëgg tukki, man sëñ bi sama passeport bi dafa xaw a périmé sax, mais amatuma lu mu ko defaree. Am na ku fi jël avion dem ba Fès naan Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Sénégal dañoo sonn, Cheikh Tidiane, école bi dafa manqué, école ndox amu fa Sénégal, Cheikh Tidiane. Mais ay magum jëmm te ustaas la. Te kon daa ko fa boo ko ubbi, boo ko demoon léegi fekk mu jàng Alxuraan moom ba mokkal ko mu jeex, te xamul lu Yàlla wax. Ñu si bëri si ñoom ngeen gis si tarixa yi, ngeen gis dañoo jàng Alxuraan de, xam nañ Baqara ba Naas. Te man mii boo tuboon tey benn saara gi nii dama eggali ko, dama ko yeggali. Boo fi ñëwoon de bett ma ne ma imaam tari benn saara ma yeggali ko, fu mu koy yeggale? Mais nag yonent bi waxul loolu. Yonent bi wax mooy man yuridillahi bihi xayran yufaqqahu fi diin. Yonent nee na Yàlla bu la bëggee da lay déggloo diine, nga xam lan nga war a def si diine, yem ci. Doo bàyyi julli, doo bàyyi woor. Bu nit naan man yonent laa, da nga naan ko yow doo yonent. Bu nit naan damay gis Yàlla, nga ne ko Yàlla kenn du ko gisee fii, Yàlla yow man xeyam nañ koy gis. Comme waa Ñaasaan yi naan dañuy gis Yàlla. Bu nit ñëw ne la yëpp Yàlla la, nga ne ko Yàlla waxul loolu. Yàlla lu wax mooy laysa ka mislu shay'un, laysa ka mislu shay'un mooy man Yàlla nduroowuma dara. Yow boo ne yëpp Yàlla la, kon da nga bëgg ne Yàlla day nuroo xar, day nuroo bëy. Kon Yàlla du lépp, Yàlla kenn la. Qul huwallahu ahad. Voilà, mooy waa Njaasaan ñoom day ñëw naan la lépp Yàlla la, dañuy gis Yàlla, yëpp Yàlla la. Laa ilaaha illallah mooy dara nekk lu dul Yàlla. Fan la ko Yàlla firee noonu? Fan la ko yonent bi firee noonu? Firee wuñ ko noonu. Ko te ñooñu boo leen demee léegi nga ne leen tubb benn saar wax la ñu eggali ko, te man boo ñëwee du ma ko eggali, te ñoom pourtant dañ koy eggali. Kon jàng mi du si dara. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo jàng moo ko li Yàlla wax te duñ ko jëfee, ñooñu nu leen comparé moo ay mbaam. Masalul lazina xumilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masali alximaari. Ñi nga xam ne dañoo sëfoo ay téere te xam di Yàlla wax ba pare te duñ ko jëfee, ñooñu ay mbaam yu sëfoo ay téere la leen comparé. Kon mokkal jëfee ko gën, mokkal xam li ñu digle nga yem ca moo ko gën. Ndax saxaaba yi du ñëpp mokkaloon Alxuraan. Saxaaba yi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi, ñoom ñëpp mokkaluñu woon Alxuraan, te ñoom ñëpp déggoon nañ diine ba ñoom ñëpp kenn ci ñoom deewul ci bidaa, kenn ci ñoom deewul ci bokkaale. Moo tax ñoom ñëpp ñu nga àjjana. Ku bëgg dugg àjjana na nga sori bidaa, ndax bidaa yonent bi nee na day dugalaate àjjana safara. Ku bëgg dugg àjjana da ngay sori bokkaale, ndax bokkaale Yàlla nee na kooku moom yaramam lay araamal àjjana. Boo deewee ci bidaa da ngay jaar ba safara, xamuñu da nga fay def 2 jours wala 3 jours wala un mois wala 6 mois wala 7 mois, mais di nga fa jaar, ndax yonent bi moo ko wax ba pare. Te waxu Yàlla waxu yonent bi la, waxu Yàlla kenn du ko changé. Kullu muhdasin bidaa, kullu bidatin dalaala, kullu dalaala fi naar. Te nga jaar safara moom xam ni loo fay def nag, mais di nga fa jaar, ndax yonent bi nee na yowmal xiyaam dañu wàcce naaj ba mu tàng nekk 1 kilomètre, ñi ni sonn di ñaq ba bay lab seen biir bàkkaar yi. Ñii dañuy lab, dañuy ñaq ba seen bàkkaar yi ñu lab si, ndax naaj bi dafa jege. Ñii di kii ñu bugg naan si kaw sar, malaaka yi téye leen. Mu ne leen déedéet, ñii bàyyi leen, bàyyi leen ñu naan. Xanaa gisoo seen trace yu jàpp yi, dañuy ay jullikat lañu, gisoo seen kanam ñu amee lumière, seen tànk yi, ñii sama xeet lañ bokk, bàyyi leen ñu dugg ñu naan. Malaaka yi ne ko déedéet, ñii xamoo woon lu nekk doon def sa ginnaaw.
Dañ nekkoon sa ginnaaw doon sos ay mbir, mooy yi ngeen nekkee nii, ay màggal, ay gàmmu, ay salaatul fatihi, ay wasifa, ay jawatul kamal, ay tëgg fecc way, ay gudd ajjuma, ay Allah Allah Allah, wala yaa latif yaa latif yàlla, ay wérd, ay zikkar yoo xam ne kenn xam fa ko jëlee, naan ku ko def dugg fii, ku am def lii am le, ay bokkaale, ay bàyyi julli ñu ne leen du ngeen fi naanee. Kon yonent bi ne ah, kon nañ ma sori, comme dañ doon sos sama ginnaaw, dañ ma sori. Ñi de yonent bi moo ko wax de, neen kon dina naan après dañ ma sori. Yéen bu ngeen sori yonent bi, fa leen jëm? Kon bàyyi leen yoonu bidaa yi te xam ne da ngeen di dee, te bu ngeen dekkee, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Ku yaakaar ne ni Sëñ Tuubaa da lay bunge, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ni Maodo Malick da lay bunge, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ni keneen ak keneen da lay bunge, yaa ngi nax sa bopp. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Ku nekk si yéen di nga dox yow kese dem wuy sa borom te kenn du la bunge. Sa papa du la bunge, sa yaay du la bunge, sa jabar du la bunge, sa doom du la bunge, bala sëriñ ba papay jàmbur du la bunge. Ndax sëriñ yi ay papay jàmbur lañ, duñ bunge seen doom yi. Sëriñ yi am nañ ay doom, duñ leen bunge. Sëriñ yi am nañ ay jabar, duñ leen bunge. Sëriñ yi am nañ ay tante, duñ leen bunge. Yéen tamit pareil, seen ay papa duñ leen bunge, seen ay yaay duñ leen bunge, ba papay jàmbur sëriñ bi di leen bunge. Sëriñ bi dafay rendre compte comme yéen. Sëriñ bi dañ naan ko ñëwal comme ni ngay doxee yow dem wuyu, noonu tam day dox dem wuyu. Ngeen xamee ko noonu. Ay cëram wax, ndax cër yi ñooy wax bés boobu. Sëriñ bi du wax, amul kàddu. Bés boobu sëñ bi dañ ko ay cëram ñooy wax, ay loxoom, ay tànkam, ay bëtam, ay kii bët yi naan gis naan naa def nii, tànk yi naan daan naa dem fii, loxo yi naan daan naa laal lii. Comme yéen tamit pareil. Ndax bu ñuy dekki, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëpp tànku neen, taatu neen, kenn du jongu. Xadis bi di la wax, nee na bu ñuy dekki ñun humanité, bu ñuy dekki yomal xiyam, ñëppay def tànku neen, ñëpp taatu neen, kenn du jongu. Ko leen yaakaar rek mu ngi ci mbooloo ma. Nee na maam Ibrahima alayhi salaam lay njëkk solal yére. Maam Ibrahima alayhi salaam la Yàlla njëkk solal ay yére, mais ñëpp tànku neen, taatu neen, incirconcis, jongal yi day sey. Yaa Aysa ne ko nii, yaa Aysa ne ko yaa Rasulullah, ah, tànku neen, taatu neen, ah, ñu ndax góor ñoo bokk fi ñu nekk. Mu ne ko ah, yaa Aysa radiyallahu anha, bis boobu dina tar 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 boo xam ne kenn du tala xool sa moroom, ndax bis boobu Yàlla day mer. Bisu Yàlla, Yàlla day fay mer. Bés boobu bisu Yàlla la. Xam nga Yàlla mi ngi toog kaw asamaan, kaw arsh, kaw arsh, maanaam Rahman alal arshi stawa, mais dara ëmb ko.